الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد عبد عارف هو الأول والآخر والظاهر والباطن، الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. وصلى الله وسلم على عين الرحمة الربانية الياقوتة المتحققة طلعة الحق بالحق كنز الأعظم، أعني به سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن صاحب الكتمية والختمية شيخ الشيوخ تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن، أعني به شيخ أحمد بن محمد السالمي التجاني. ورضي الله عن وارث سره فريد عصره، أعني به عمر بن علي الندو السالمي. ورضي الله أيضا عن غوث الورى ماهي الكفر جدنا العظيم، أعني به محمود جوف الكبير الفامري. وبعد ذلك ألقي إليكم التحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di gërëm bu baax rasulullahi, waaye di ñaanal bu baax sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani, waaye di ñaanal bu baax sunu sëriñ Maulana Seydi Hadji Omar Ndaw, waaye di ñaanal bu baax sunu sëriñ Maulana Mamadou Diouf Al Kabir. Maa ngi leen di wax ne jàmm Yàlla yal na nekk ci yéen. Mbooleem ku ronu tant bi ak ka bëggoon a ñëw te ñëwut, yal na jàmm sotteeku sa kaw. Waaye leeru laa ilaha illallah yal na ball ci sa xol bi, bi xaqi laa ilaha illallah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di am mbégte xol goo xam ne làmmiñ mënu ko wax. Wallaay damaa jaxasoo, xaw ma sax lan la war a wax ak fan laa war a waxtaanee. Yaa xëyu laa bëggoon a waxtaan, njaay way waarisu, man mën a ko génn ma waarisu. Mawlana Seydi Hadji Omar li mu wax li muy saf, est-ce que yéen a ngi yëg caf ka yaaqit wala yéen a ko yëg? Bu fekkee yëgu leen ko rek, maanaam ma jàdd feneen. Ah, yéen a ko yëg. Ah, aca boobu incha allah. Ñu ngi nuyu mbooleem gan gu fi ñëw, waaye fii kenn du fi gan nag, ñëpp fi dëkk. Waaye xadara bi boo ñëwee rek bokk nga, waaye ci aadi yi ñu ne ay gan, waaye fii ñëpp duñu ay gan, ñëpp ñoom ñoo yem. Ndax fii xadara allahu rek la. Allahu nag kenn moomu ko, kenn jagoowu ko, ñëpp a ci bokk yem, góorgóorlu rek la. Kon nii nañ ñëpp di beral niyoo, xaasal niyoo muqaddam yi fi toog, ndax Yàlla moo leen jox cër boobu. Yal na Yàlla sàmm leen te yokk seen leer. Waaye ahla junudullah ñu ngi leen di nuyu bu baax, soldaaru Yàlla yi. Yéen ay soldaar ngeen ci xaqiqa. Junudullah lu muy firi? Soldaaru Yàlla yi. Wa ma yaalamu junuuda rabbika, kenn xamul soldaaru Yàlla yi illa huwa. Yàlla rek moo xam ay soldaaram. Waaye yéen xam ngeen ay soldaar ngeen wala? Junudullah du tur bu ñu neex rek ñu tuddee ko xadara bi, de turu xaqiqa la, tur bu nekk la. Ay soldaar ngeen ci Yàlla. Yëgu leen loolu? Ah, Ngoog. Xam ngeen wala? Mu ngoog. Kon Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Seydi Maxtaar, ñu ngi sant bu baax di gërëm. Waxtaan bi neex na lool, am na xaal. Li ma gënal may déglu ngeen di wax, loolu ni mu mel ci sama xol bi dafa ëpp. Waaye damaa xam ñoo xam ne am na ñoo xam ne bu dee waxuma rek day doy waar. Waaye wallaay seen wax ji doyloo naa ko sëkk. Laa ilaha illallah. Lii de daf may bégloo, lii daf may suur, damay suur kël. Ma toog ngeen di wax ci leeru laa ilaha illallah, di ko teg ci kaw sunna, ah neex na de waay. Waaye di ko teg ci alquran, ah neex na de waay. Lii mooy suur nitu Yàlla, waaye lii mooy bégloo nitu Yàlla. Mohamed Faye, falilahi alhamdu. La nga def Kër Malick, woo nañ ma wax ma ko démb. Kër Malick, Kër Malick la fanaan. Wax dëgg ilimaan woo na ma, caali bu ne caalit na ko. Nee na yow foo xamee Cheikhu Tidiane yi? Mu ne ndax loolu moom du jàng. Ma ne ko ah waaw, noonu la, fa lillahi alhamdu. Waaye dëgg la nag, du jàng kay. Njàng soriwut, man ta xam lu bari. Day arrêté di kal, mooy portable buy kala buy lan palanke. Waaw kay, mu ngoog, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg fa lillahi alhamdu. Waaye sant nañ, wax ji am na xaal, saf na sukar, neex na. Ah, ma des na see reer de waay. Gars yi reer nañ de wala reer ngeen? Mu ngoog. Xam nga si daa yoon daw nu mu ko waxee, tu ko simur. Waaw kay, xuuta. Waaw kay, mu ne laa xawla wala quwwata illa billah. Cey si daa yoon daw radiyallahu anhu, waxam ji doo xam sax noo koy firee. Mu ne sa biir bi, xam nga wa maskanaha mooy sa jëmm ji, ruux gi mu ne dafa war a lekk, waaye sa jëmm ji daa war a lekk. Sa jëmm ji nag yaa ngi dagg ceeb di ko jox, yaa ngi fas laax di ko jox, waa ruux gi loo koy jox? Te ruux gi daa war a dund comme jëmm ji ni muy dundee. Waaye li nga def mooy dundal ruux yi. Kon ruux yi nga doon jox ñuy lekk. Xam nga gars yi lekk nañ ci ganaar yi ba alhamdulilah rabbil alamin, waaye loolu jëmm yee ko moom. Waaye ruux yi dañoo xiifoon lool, parce que boo moytuwul gis nañ lekk depuis daaw. Am na ñoo xam ne depuis daaw lañ gis a lekk, xanaa foraatu nii rek, ay foraatu. Waaye tey suuraat nañ, alhamdulilahi rabbil alamin. Guddi gi guddi Cheikhuna Tidiane la. Xam nga nag mënumaa wax, dinaa ñëw ci yawaqit, ndax borom yawaqit mooy Cheikhu Tidiane yi. Danaa ko lay nag, danaa ko lay de incha allah. Cheikhuna Tidiane yi moom la ñuy màggal ci guddeem gii, ay Cheikhu Tidiane yi. Waxuma nag ba ca Faas, dégg leen ma de, waxuma Cheikhu Tidiane ba ca Faas, waaye Cheikhuna Tidiane mi Seydi Hadji Malick waxoon ne habibi wa amali imaamul musawwad xalifatu haadina, kooku lay wax, xalifa boobu lay wax, xalifatu haadina. Mu ne Cheikhu Tidiane moo doon rasulullahi. Cheikhu Tidiane boobu doon rasulullahi, moom la ñuy màggal tey, ndax Cheikhu Tidiane boobu moo yore maqaama katmiya, nuñ ko tuddee laylatul katmiya. Ay waay, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid al aqsa. La hawla wala quwwa. Laylan, gis ngeen laylan bi akay mu ngoog, damay bañ a gaañ ñenn ñi. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan, ngoog, waaye laylatul katmiya. Waaye boo moytuwut, boo génnee tant bi dootu nekk layla, waaye day nekk nahaariyatul katmiya wala mu ngoog. Ah kay, mu ngoog. Kon laylatul katmiya mooy guddi gi nga xam ne Seexu Tijaani jot na maqaamam boobu, maqaamam bu rëy boobu nga xam ne maqaamam bi amul lu ko féetee kaw.
Maqaama Cheikhu Tidiane boobu maa wara ahu wara, dara féetewu ko kaw ndax dijj ak mbaax. Ay waay, maqaama boobu bu guddi gi jotee ñu koy màggal ngir fàttaliku kan? Cheikhuna Tidiane. Ndeysaan, damay tënku, xam naa sinon ma saaraan. Maqaama bu rëy la, góor Yàlla bu nekk bëgg na ko, daw na ba sonn mënu ko am, waaye Cheikhu Tidiane la ko Yàlla jox. Moo tax Cheikhu Tidiane du ordinaire. Cheikhu Tidiane ku yéeme la gaa yi. Cheikhu Tidiane nee na maa nekk ci diggante Rasulullah, maa nekk ci diggante anbiya yi ak mbindeef yi. Nee na lépp loo xam ne dafa barastikoo ci xadara anbiya yi day ñëw wàcc suma xol bi, waaye ci man lay jógee dem ci mboole seen awaalim yi. Melentaan bii dox sax Cheikhu Tidiane moo ko jox la koy doxal. Yëg yaa ngi yëg loolu. Dama romb nit de, romb waliyu, romb xutbu, waaye melentaan bii dox la tax mu koy dox Cheikh moo ko koy jox. Waxoon naa si gàmmu ga ma ne Rasulullaay moom tool yi, waaye seexee engrais. Gisoo seexee engrais de tasaare rek nag ba tool bi daj. Loolu la Yàlla dogal. Tekkiwul ne keneen baaxul, keneen baax na kay, waaye mbaax goo gis am na afala tafdil, mooy mbaax goo gis am na lu gën a baax. Cheikh Tidiane la gën a baax la ko Yàlla jox. Moo tax ku jàpp ci moom raw nga fii, raw nga fële. Loolu du ay waxu caaxaan de, waaye xam nga ne Cheikhuna Tidiane yi buy wax ay waxam da nga yëg ne kii li muy wax du ay waxu caaxaan. Wax naa la ci bëccëg ne nee na moom kan la dajel? Rasulullah la dajel yaqazatan la manaaman. Rasulullah la dajel yaqazatan, fekk ñu ngi ñoom ñëpp ñu ngi toog dajee nii. Ah, yaakaar naa layoon naa ko ci bëccëg bi, waaye yaakaar naa am nañu ko fekkee doon. Ñi nga ne ma kon Rasulullah dee na bu yàgg, kon naka la Cheikhu Tidiane yi mën a dajee ak moom? May la Alquran moo ne waalamu anna fiikum rasulul. Alquran ne na yëg leen ne anna fiikum nekk na ci yéen Rasulullah, mooy ab yonent Yàlla mu ngi ci yéen, mu ngi ànd ak yéen. Anamu Cheikhu Tidiane fexe na ba gis ko, toog ak moom, mu jox ko lam ko jox. Ba mu dajee moom daf ko ne lépp loo jàppoon ba ko, man maa di sa sëriñ. Rasulullah mooy wax de, mu ne ko man maa sa sëriñ yow Cheikhu Tidiane yi, man maay ki lay tarbiya, waaye yow yaay suma doom, wa anta waarisi xaqan, yaay ki may doon. Moo tax si laaj man doo kenn xamul lu mu doon. Dégg li mu ko waxee foofu, mu ne ko xalifatu haadina. Xoolal ba ko Rasulullah di wax, moom moomu toog Daaru Salaam ne xalifatu haadina attaqiyu Ahmadu. Ndaw kunda kooku fa lillahi alhamdu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kenn mënta wax li mu doon, parce que loo wax ci Cheikhul Tidiane rek wax ko ci moom, mooy Cheikhul Tidiane bi. Damay wax ne moom mu ne Cheikhuna Tidiane yi moo donn kan? Rasulullah, waaye moom moo donn Cheikhuna Tidiane yi. La yoon naa ko de. Ah kay, mu ngoog Seydi Hadji Ndaw moo donn Cheikhuna Tidiane yi, doon ko. Cheikh Tidiane kenn du ko doon, da nga koy doon. Dégg ngeen ma? Kenn du ko donn, da nga koy doon. Rasulullah kenn du ko donn, da nga koy doon. Waaye waxuma Muhammad Ibnu Abdullah. Daa mel ne xaal bi yéeg na de, xaaral ma dellu si gannaaw. Bu ma lay wax Cheikhu Tidiane ci tënk, maanaam waaw kay, xam nga daa am kaw ak suuf. Waaw, waa suuf. Cheikhu Tidiane baayam mu ngi tudd Muhammad, yaayam tudd Aïcha. Cheikhu Tidiane yi mu ngi juddu atum 1150 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhu Tidiane yi mu ngi mokkal alquran 7 at. Fi ñu dalee jàng Moom fa la mokkalee alquranul karim. La hawla wala quwwa. Ban riwaaya mokkal? Riwaaya Warsu la mokkal ci loxo sëriñam bu ñuy wax Muhammad Ibnu Hamu Atijani. Gannaaw ba nga xamee ne jàng na alquran mokkal ko, yitte woon a xam-xam, topp na sëriñ yi di jàng xam-xam. Maanaam ba masal yi nga xam ne sax dafa teewoon ay sëriñam, Seexu Tijaan moo ko leeral. Seexu Tijaan yi kenn xamul lan la. Masal yi teewoon sëriñ yi ko jàngal, moom moo ko leeral. Fa jaala al ghamida kal mafhumi. Am na masala yoo xam ne sëriñ si duñ ko laal mukk. Gis nga am na ci waaqit bayit yoo xam ne doo dégg kenn ku ko firi. Loolu yooyu ay xawaamid la, kenn du ko firi. Bokk na ci jaaltahu saariyan fi kulli mazharihi. Mazhar boobu mooy reegaa yi du daal la de. Boo ñëwee il faut nga freiné. Te bii freiné taxul nga jàll de, il faut nga am kat-kat bu baax, sinon rek quartier bi toj. Jaaltahu saariyan fi kulli mazharihi. Noo koy def? La hawla wala quwwata illa billah. Ah, duudaan la. Waaye Cheikhul Tijaan duudaan yooyu moo ko tas ba duudaan amatu fa. Moom duudaan bu ñëwee du ko jéggi, daf koy effacé mu maase ak tali bi. Boo ñëwee rek jàll. Mooy fa jaalal ghamida kal mafhumi. Seexu Tijaan bi muy nekk xale bu ndaw lalal darsu di jàngale, waaye la toog nit ñi di wër muy wax xam-xam, ñu koy laaj muy tontu. Boobu 21 at rek la am. Boobu jàng na mbooleem seen luy xam-xam. Ba mu jàngee ba yëg ne ndiki daal moom li mu bëgg amagu ko, mu leem téere yi teg ko, dem topp nitu Yàlla yi. Kum ñëw fëgg sa buntu, la nga yor nga jox ko ko, mu ne doyut. Di wër di wër ba dajeeg maamam rasulullahi. Rasulullahi jox ko lam ko jox, mooy tariqa bi mu ñu indil ni le. Kon tariqa bi nañ ko fonk, téye ko bu baax a baax. Nit ki bu jàngee pare, li mu war a def mooy topp góor Yàlla yi. Loolu mooy aadaay képp ku nar a baax, waaye képp koo xam ne dangaa nar a jëm sa borom subhanahu wa taala. Seexul Tijaan xaj na Makka boobu muy am 36 at la xaji Makka. Seexu Tijaan mu ngi tombe atum 1186. Boo ko calculé ci juróom ba da lay jox 36 ci la aju Makka. Seexu Tijaan maqaama qutbaaniyatu mu ngi ko jot atum 1196 ci këram gu ñuy wax Abi Chamghoun, fa la ko amee. Waa kon ndike maqaama qutbaaniyatu kon bokkul ak maqaama katmiya. Seexu Tijaan qutbaaniyatu boobu lan la? Mooy Yàlla daf ko ubbil mu gis rasulullahi. Kon ndike rasulullahi dañ ko côté, waaye Yàlla ubbil ko mu jàkkaarloog rasulullahi aynan. Chettet aynan. Waaw, xam nga dafa am xaynan ak aynan, waaye moom aynan la gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mu gisee rasulullahi fa saara aynul umma. Gis gam gis rasulullahi moo tax ci la mujjee nekk sangi xeet wi yëpp, moom Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Rasulullahi ne ko bàyyil lépp loo jàppoon, ma jox la lile, ku ci jàpp dem aljanna. Ku jàpp ci yow daa mel ni ci man la jàpp. Boo jàppee ci Cheikhuna Tijaani dafa mel ni ci rasulullahi nga jàpp. Léegi nag qutbaaniyatul uzma mu ngi ko jot ci atum 1214. Ba tey yeggagul de, ba tey mu nga jëm ci maqaama katmiya, waaye ba tey yeggagul. Waaye nag bam tegee weer ak ay guddi, irtaqa ila maqaamihi al-azizi al-muntaqa maqaamihi al-maktumi an kulli al-wara siwa nabiyi ma waraahu waraa. Atum 214 at yu teg weer ak ay guddi la Cheikhu Tijaani jot maqaama maktumiya ci guddi gile. La hawla wala quwwata illa billah.
Maqaam maktuum am na koo xam ne bu ko rombee 1 kilomètre mu seey. Maqaam bu jaaree fële yaa ngi fii 1 kilomètre da ngay seey. Cheikhu Tijaan maqaam boobu moo jóoru ci moom. Ci guddi gii ñu koy màggalee, ñu ñaan Yàlla maqaam boobu Yàlla jox ñu ko. Cheikhu Tidiane baayam ak yaayam yëpp dañoo gaañu ci benn bés, ndeysaan lu métti. Waaye balaa ñoo gaañu takkaloo nañ ko benn soxna. Cheikhu Tidiane boobu mu ngi wër Yàlla, amagul Yàlla. Mu dund ak soxna si at, waaye mu ne soxna si daf may tardeel. Xam nga ñoom dañoo xaw a bëri ay jafe-jafe, yi kaas dafa bëri. Mu ne soxna daal li muy kaas daa bëri, xalaat naa ko yeewi dem topp Yàlla uti ko. Mu yeewi soxna sax at lañ am, mu yeewi ko dem topp nitu Yàlla yi ba yëg ne am na lim xamoon. Mu ñëw jënd ñaari jaam, gorel leen, def leen ay soxna, Mubaraka ak Mabruka. Mabruka moo jur Muhammadul Kabir, Mubaraka moo jur Muhammadul Habib. Ñaar ñooñu la fi baax. Waaye Cheikhu Tidiane mu ngi dund 80 at. Kon yow mi may dégloo téere yi, loolu laa lay jox ci Cheikhuna Tidiane. Waaw kay. Kan mooy Cheikhuna Tidiane? Mawlana Siraaj Umar Ndaw radiyallahu anhu nee na xawsun tun wa xaawin kulla martabatin. Nee na Cheikhu Tidiane mii ñuy màggal tey xawsu la, ay xawsu. Waaye xawsu bi muxiit la, daa wër àdduna. Cheikhu Tidiane xawdo xawsoom bi amul fu mu yem, muxiit la, dafa peek lépp. Te Cheikhu Tidiane wa xaawin aji làq la kulla martabatin, bépp martaba boo yaakaar ci Yàlla, Cheikhu Tidiane làq na ko. Nee na kooku mooy Cheikh Tidiane. Waaye xoolal Seydi Omar Ndaw, pour ma wax la ne moo doon Cheikhu Tidiane moom, xam nga lu mu wax Yàlla: wajma lana kulla ma takunu tajmauhu li awliyaika. Loolu kay mooy xaawin kulla martaba. Yàlla mboole seen loo joxoon ponkal yi, man Omar jox ma ko, dajale lépp nga jox ma ko. Moo tax moo doon Cheikhuna Tidiane. Kooku mooy Cheikhuna Tidiane. Noonu la baaxee. Tariqaam bi mu ñu indil fii tariqa bu baax la, wax naa leen ko ci bëccëg. Damaa bëgg ngeen jàpp tariqa bi te liggéey ko. Cheikh Tidiane baax na de, waaye lim indi boo ko liggéeyu doo baax, da ngay liggéey. Lahu tariqun naqiyun fayduhu, lu wax mutahirun min kulli zil. Mu ne tariqa bi lay wax de, mu ne tariqa Cheikh bi suñu Cheikh, mu ne tariqa bu baax la, bu sell, bu jub. Te tariqa bi mutahirun, daf lay sang ba nga set wecc. Waaye tariqa bi nga foog ne yaram lay sang wala ruugi lay sang. Xaalisun min kulli zil xatam, lépp loo xam ne tilim tilim la, tariqa Cheikh Tidiane bi daf koy raxas. Kon tariqa bi nañ ko jàpp te liggéey ko. Tariqa bi wala nag xam nga waxoon naa fi ne am na tariqa faqmaan yi. Waaw, dafa am tariqa faqmaan yi. Faqmaan jëmul fenn, jëmloowu la fenn tamit nag. Moom ci benn digg rek ngeen di nekk di windeelu. Bu ngeen windeelu ba sonn tëdd nelaw, bu ngeen yeewaate rek continuer windeelu rek. 20 at doo yëg ne buuse nga, kon kay yow da ngay windeelu. Boobu mooy tariqa faqmaan yi. Tariqa Cheikhu Tijaan bi nag mooy tariqa boo xam ne boo ko jàppee mu yeggal la ci xaqiqatu. Boobu mooy tariqa. Nga yëg ne da ngay waaxu dem, yëg ne am na foo jógee waaye am na foo dugg. Waa lan moo ma jëlee fële, lan moo ma yóbbu fii? Ñu ne tariqa Cheikhuna Tijaani bi. Tariqa wax naa ne mooy yoon. Yoon kat yaakaar naa xalaa da ngaa war a yegg de wala? Waaye dee ci yoon bi rek. Kuy ñibbi ci yéen, ñii ñu nga ñibbi Dakar, ñii ñu ngay ñibbi Saloum, ñii ñu ngay ñibbi Gambie, kenn ku nekk da ngaa bëgg a nekk ci yoon bi rek bañ a yegg wala? Ah, waaye loo bëgg da ngaa bëgg a gaaw a yegg. Boo demee dallu. Tariqa bi tam noonu la.
Yoon bi dafa métti, gaawal yegg dallu. Waaye tariqa boo yeggul amul fenn. Yàlla nañu Yàlla musal ci tariqa boobu.
Ratabol Mustafa. Li sayqi qudwatina bila manamin wala sakin wala tuami.
Mu ne Cheikhuna Tijaani tariqa bi mu yor, kan moo ko jox? Faaruq nee na rattabahul Moustapha. Ñu ne Mawlana Siraaj Umar nee na Moustapha, ay Moustapha, Moustapha moo jox wirde bi Cheikhuna Tijaani.
Li sayqi qudwatina.
Mu ne moo Moustapha moo jox wirde bi Cheikhuna Tijaani. Aywa.
Bila manamin wala sakin wala tuami.
Mu ne bi muy jox Cheikhu Tijaani wirde bi, Cheikhu Tijaani nelawut. Mu ne sikki sakaw, mu ne ma li may wax def ma set wecci, amul wax ji luñ ciy tuumaal. Cheikhuna Tijaani moo Moustapha Rasulullahi boobu moo jox wirde bi Cheikhu Tijaani, te bi mu koy jox boobu nelawut. Waaka lu wax.